Bataaxel bi taxu koo gudd, sëñ bi da koo jëmale woon ci Cheikh Ibra Fall. Dane yow sama ngóor si di sama liggéeykat, maa ngi lay nuyu nuyu boo xam ne dalay sàkkul ci sa boroom yiwu àdduna ak alaaxira. Maa ngi lay nuyu daal nuyoo boo xam ne dama la ci ñaanal Yàlla mayele ci yiwu àdduna ak wu alaaxira. Soo gisee nag bataaxel bii ma la bind, da nga daal dolli ko tuub, tuub gu sell, dellu ci sa boroom, ndax moom ku ko tuubal rek mu jéggal la, ku bari njéggal la ak yërmande. Maa ngi lay digal nag yow ci sa bopp nga farlu ci julli te digal ko mboolem ñi aju ci yow, sa waa kër, digal leen ñu farlu ci julli. La Yàlla wax yonante bi ne ko wa amur ahlaka bisalaati wastabir alayha, digalal sa waa kër ñuy julli te yow itam nga muñ taqoo julli. Loolu la sëñ bi wax maam Cheikh Ibra Fall. La Yàlla wax yonante bi ne ko bëgguma nga wutal ma wërsëg, ndax wërsëg maa ko yore, maa koy séddale ñépp. Loolu it la sëñ bi jëmale ci Cheikh Ibra Fall. La Yàlla waxan ab yonanteem ne ko nee leen li ma leen di jottali mooy li tax ngeen ma nekk seen boroom kat, bëgguma ngeen faye ma ci dara, Yàlla rek a tax ma di ko jottali, di leen ko wan, te Yàlla rek moo amee saak fay ci mbaaxam ak ngëneelam, moo may fay ne sax dara waru ko. Ba tey loolu moom la sëñ bi waxaat Cheikh Ibra Fall, wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Tëje wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.